Ndokkeel bokki jullit yi fi daje yépp ci xew-xewu lislaam bu màgg bi dajale nu fi nun ñi tey, nun ñépp. Nuyoo bi ak siyaar bi ak ndokkeel bi, ñu di jiital suñu sang bu tedd bii di Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Bu ñu ko siyaaree, ndokkeel ko, ndokkeel nañ njabootu Xaadimu Rasul gi fi nekk yépp. Ñi ngi rafetlu bu baax liggéey bu sell bi nga xamal ne amalal na ko Sëriñ Tuuba ci toolub lislaam, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu nangul ko te nangul ñu. Liggéey la boo xam ne bii liggéey bu am solo la ci lislaam, ndax julli ci lislaam dafa am wàccuwaay boo xam ne geneen jaamu gudul moom amu ko. Jullig mbooloo itam doon sunna su dëgër. Tabax jumaa itam ngëneel lu rëy nekk ci. Bu ngeen bàyyiwaatee xel waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: man bana lillahi masjidan yabtaghi bihi wajha llahi bana llahu lahu baytan fil janna. Loolu Yàlla na ci sëriñ Yàlla tàbbal suñu sang bu tedd bi te tàbbal ci képp koo xam ne àndoon nag moom ci liggéey bi le. Ñi ngi koy rafetlu bu baax, di ànd ñun ñëpp war a fàttaliku rek li nga xam ne moo fi andi woon soxna su tedd sii, te mooy ni ko sëriñ bi faral di waxe rek, kaweel baatu suñu borom bi nga xam ne moo baat yépp. Moom la fi àndoon ak sangam bu tedd ba ko Yàlla boole loon di sëriñ Mbàkke Mor. Ñu ñëwoon fii wuyu si woon woote jàmbaari lislaam ja, jihaatkat bu mag ba, muy al imam Maba radiyallahu anhu. Waaye bi ñu ñëwee nag, ñoom seen pas-pas ak seen yéene ju sell ak li leen taxoon a jóg doonoon dëgg ci ñoom, moo tax tey ginnaaw bi ñu demee 100 at ak 60 yu manqué ay weer ci ati lislaam bi Soxna Jaara wone gannaaw ak loolu, Yàlla di gën a wonewaat ay jeexitam, di gën a feeñalaat mbiram. Ginnaaw 100 at ak 60 yu manqué ay weer, ku ci Yàlla mën a baaxe, kenn fàttewu la balay defalati lu toll nii, war nañ cee jàng ne liggéeyal Yàlla rek mooy li am solo. Kon jullit bi fu mu war a nekk na fàggu ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala. Loolu rek mooy li am solo, ngërëmul Yàlla lu wér. Li sëriñ bi waxoon rek ba muy liggéeyal Yàlla ak yonent bi, dale na naxu leen woon, waru leen woon. Moo tax Yàlla ak yonent bi it biñ koy fay fay gi, lu ñu gën a jëm kanam rek ñu gën cee teg bët. Kon nag loolu nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. Gën a santaat itam Cheikh Mouhamadul Bachir ngir mbir yu baree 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 bari yoo xam ne war nañ ko cee dool delloo njukkal nun murid yi, ngir ni munu def, ni mu benn ma tudd ci ñaar rek, ngir ni munu defal barab bii nun murid yi. Loolu amel nañ ko ci ay njukkal ak i cant yoo xam ne Yàlla rek ko xam. Waaye ñaareel bi itam, fàggu gim nu fàggul ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, muy jàmbaari lislaam ji nga xam ne yéeneem ju sell ak cofeelam ci Sëriñ Tuubaa mënee su koo takk, mënee su koo natt, mënee su koo lim. Kon nag Cheikh Mouhamadul Bachir moom nga xam ne moo nu fàggul lool ci sëriñ bi, Yàlla nañu ko Yàlla fayal te fayal nu ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp, ndax liggéey bi ñoom ñëpp la ko fi defal. Waaye ñu bàyyi xel ne itam sëriñ bi bu fi defee barab bi, dafa bëgg itam ñu bàyyi ci xel bu baax, di fi ñëw di ko dundal ngir mën a jariñu ci la yonent bi waxoon ne: ida raaytum rajula ya'taadu al masjid fashhadu lahu bil iman. Ku ngeen gis rek mu baaxoo jàkka, di fa dem wala mu di fa nekk, di dem ak a dikk, na ngeen ko seereel ak ngëm. Te loolu mooy li Yàlla waxoon rek ci Alquranul Karim: innama yaamuru masajid Allah man amana billahi wal yawmil axir. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kenn ku nekk xam ne itam saa yoo laabee sa kër, ci ni ko yonent bi waxe, dox dem ci benn néeg ci néegi Yàlla yi, Ngir joxe fa faratay julli ci faratay Yàlla yi. Jéego boo jéggi rek, suñ boroom sippil la ca bàkkaar, nga jéggi beneen jéego, suñ boroom yëkkatil la ca daraja. Loolu war naa tax, war na noo xemmeem loo nun ñëpp jàkka ji doon suñu barab. Yàlla baaxee nu itam ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy dundal. Ba tey yonent bi waxoon na ne itam ku xëy kuy dem jàkk ak a ñëw, Yàlla dana la waajalal aljanna mu doon sa wàccukaay saa boo demee ñëw. Kon nag loolu Yàlla na ko Yàlla defal nun ñëpp te defal ko sëriñ bi. Ndax jàkkakat, ni ko yonent bi waxe woon ba tey, mooy néegu képp ku ragal Yàlla. Te képp koo xam ne kii jàkka mooy sa néeg, borom bi tabaraka wa taala dana la warlul jàmm, warlul la ab noflaay, warlul la yërmande, warlul la itam nga jéggi siraat dem ci ngërëmul borom bi tabaraka wa taala, te mooy aljanna. Yàlla na ko Yàlla defal sëriñ bi te defal nu ko nun ñëpp. Kon daal julli gi nañ xam ne jaamu Yàlla gu màgg la goo xam ne bu ñu nekkee ci ak teew wala ñu nekk ci ab tukki wala ñu nekk ci kóolute wala ñu nekk ci ragal ak ragal, lu mu ci mën a doon rek dañoo war a sàmmonteeg moom. Ndax yonent bi nee na mooy awwalu ma yuxaasab alayhi al abdu yawma alqiyaama, moom la ñuy njëkk a régler ci jaam bi ëllëg bis penc. Su baaxee rek jëfam yépp baax, waaye bu baaxul itam mbir yi day xaw a doy waar. Kon nag Yàlla nu Yàlla baaxalal te nangul sëriñ bi te nangul nu. Ay kàddu yu gàttal rek yu ma doon tënk ngir feeñal suñu mbégte ci liggéey bu rëy bi nga xam ne sëriñ bi liggéeyalal na ko lislaam. Di ñaan Yàlla itam Yàlla tàbbal ko ci liggéey ba Sëriñ Touba liggéeyaloon lislaam ca Touba, ba waxoon ca waxam juréy ja ne: waxfir liman banaw binaa rafi, waxfir liman amarahum bihi jamii, wa li jamii man aanahum ala binaiha alladi bi fadlika atala. Liggéeyu sëriñ bi Yàlla na ko ci Yàlla tàbbal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.